Moo daal di ñëw fekk si ñu ci plateau bi.
Waaw, di ko ñaawlu, di wax ne li mu doon wax ñoom dañ koo confirmer, mooy taxé leen de ay nit yoo xam ne liñ fi nekk mooy nguur doom wàcc bàyyi wàcc. Nguur nag pour mu doon nguur dafay soxla ñu koy dóoral wala ñu koy tëjal wala ñu koy rayal wala ñu koy. Ñoom nag démb am na lu ñu def loo xam ne dama yaakaar ne fi ñu toll mën naa nekk le début du commencement, li ñuy wax le début de la fin bopp, ñu koy wax bidaayatu nihaaya, maanaam luy jeexi. Man dama jàpp ne lii ñu def démb mën na ci tàmbali, parce que avant tout nit ñi dafay soxla ñu am benn déclic loo xam ne ci la nit ñi doxee jël seen responsabilité. Parce que ak loo mën a wax mooy Guy Marius Sagna li mu doon wax fële ci CEDEAO ba mu leen di metti, lu mu war a dénoncer la. Moom ñëpp xam nañ ko ci wax dëgg, nga xam ne bu ko waree wax ak ku mu ko war a wax daf ko koy wax. Boo xoolee même sax ministre yi nga xam ne ñoo bokk mouvance présidentielle, buy wax ak ñoom da ngay jàpp ne benn opposant wala benn kii mooy wax ak ñoom, parce que day def rôle li nga xam ne mooy rôle député. Dafa am ay panafricaniste, mais ci biir mu am ay dëgg-dëggi panafricaniste wala ay africaniste rek tout court, ñoo xam ne lépp lu metti Afrique daf leen di metti. Dañu jàppe sax booy xool citoyen du monde lu ñu war a dénoncer, xaaruñu parce que dafa dëkk fii wala dañu dëkk fii wala dañu dëkk fii. Am na ci nag ñoo xam ne seen ay intérêt rek la ñuy dox, mais ku mel ni Guy Marius Sagna, ku ko xam xam ko lii mu daj tey fële ci Togo, dañoon lu mel noonu wala lu ko jege ci Ngeexoox. Kon yaakaar naa du Togo moo koy yamloo wala moo koy bàyyiloo yoonam. Mais li mu def tey dina influencer, dina tax tey man maa ngi séntu ne dana tax Togolais yi gën a jël seen responsabilité. Gëm naa ne bu amaatee occasion bu présenté wu Togo, da nga gis commencé gis que ne nit ñi ñu ngi jël seen responsabilité. Te ak nguur dafa jeex ci àdduna si. Afrique lii rek moo ñu dal te doon na yot Sénégal. Heureusement que yegguñ foofu. Gis nga manque de démocratie fi mu war a mën a yóbbu nit. Voilà, manque de démocratie, gis ngeen fi mu war a mën a yóbbu nit. Ñun li ñu doon gete, yaa ngi ko commencé woon di gis nit wax ñu dóor la wala ñu tëj la wala nga gis nit ñi di dee wala yu demee noonu. Loolu nag Afrique yëpp lañ ko war a dindee, ñu continuer nga xam ne li ñuy xaar dañu war a dabe ji. Man waxuma sax ay dañu war, mais dañu war dabe ji, parce que Yàlla may nañu loo xam ne ay ressources yoo xam ne suñ ci sukkandikoo réew mu ci nekk dootuñ namm lu bari. Loolu nag faaw mu am ay éléments déclencheur. Ku mel ni Guy Marius Sagna daf ci bokk, ñu koy ñaanal Yàlla fëgg boppam ba mu dellusiwaat ci wéyal liggéeyam. Di dalal Baye Mor bu baax a baax a baax.
Voilà, mu ngi noonu. Ci noonu sax lañ koy dalalee moom Baye Mor Sarr mooy suñu gan. Maa ngi koy wax tout à l'heure, dañu koy nuyu, dalal ko ci Feeling Dakar TV, bàyyi ko mu nuyu ak internet yi. Baye Mor, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, kontaan bokk ak yow plateau bi.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi leen di nuyu yéen waa Feeling Dakar yëpp, rawatina Saa Wolof. Maa ngi nuyu Bamba Niass, di nuyu Thioune Fatou, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu ñi ci gannaaw fexe ba ñuy gis ak wax ji leer.
Voilà, Cheikh Anta.
Di nuyu Demba Jatara bi ma ànd ak jóge Mbour, nuyu waa Mbour yëpp, nuyu coordination Italie, nuyu section Bergamo bi ma jóge, waaye nuyu patriote yi àddina yëpp ñi ci biir Sénégal ak biti réew mi.
Voilà, mi ngi noonu Baye Mor Sarr moom mi nga xamante ne ni mi ngi bokk ci Pastef. Maa ngi leen koy wax tout à l'heure, moom la ñuy bokkal jotaay bi, di ko dalalaat bu baax a baax. Mais dañuy ñëw rek ci li nga xamante ne ni moo di actualité, wala ma bàyyi la nga ñëw ci li dal Guy Marius Sagna ca diwaanu Togo, mu nekk lu ñëpp di ñaawlu.
Exactement. Waaw, wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy massaw bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ci wér topp ba mu nettalee ko sagoom. Xanaa di wax rek ne su doon man du ma dem foofu. Li tax mooy Guy Marius léegi soxla nañ ko ci yeneen ak yeneen. Mënoon na rek continuer ak làkkam, parce que bu ñu fàttalikoo barki démb bi mu demee CEDEAO, ndaw soosu ivoirienne bi jàppante na fa ak moom ci kàddu. Te ñun Afrique amuñu sécurité. Pour waxuma moom, mais ñeneen mën na leen a naqari ñu yebal ay nit xaar si ko foofu. Te du fekk sax ñi organisé woon ñoo ko def, mais beneen clan ñooy dugg ci biir, duñ ko xam. Buy déplacé wu daal, na déplacé ci loo xam day ànd ak sécurité gouvernementale bu mat, nga xam ne ci état turu Sénégal lay dem. Nga xam ne état bi ko invité mooy jël responsabilité am ba dara du dal ci kawam. Comme kii wax na ko léegi, ngeexoo la ko fa dal. Guy Marius Sagna, Yàlla daf ko may fit, et puis mu nekk koo xam ne toujours day xeex pour keneen, foo fekk xeexam keneen lay dimbale. Wax naa ko bi mu ñëwee Italie, muy nit ku baax, nit ku am fit, nit ku am kàttan, mais nit ku xam fan lay jaar xeexam.
Voilà, mi ngi noonu, mu di rek mbir moo xamante ne dañ koy déplorer ngeen ni.
Mun naa ci wax.
Aja, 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 ñëwal.
Non, commentaire sama xalaat Joxe ko sama xalaat.
Non, waxuloon de, dafa commentaire journal bi.
Xam nga, danoo nekk ci espace communautaire di CEDEAO. Man citoyen sénégalais bi, man am naa droit dem Côte d'Ivoire. Su may dem duñ ma laaj visa parce que ñoo bokk lu ñu tuddee une pièce d'identité boo xam ne tuddee ko la carte biométrique CEDEAO, du dëgg? Léegi bàyyi ma wax la, noonu laa mën a demee Nigéria, ma mën demee noonu fële nga xamante ni moom mooy Mali, bu dee ñoom seen génn leeragul, waaye réew yi nga xamante ni danoo nekk des états membres de la CEDEAO. Donc loolu dama nekk un citoyen de la CEDEAO, maanaam su ma demee Nigéria comme Côte d'Ivoire, jàmm kese laa fa war a am, parce que je suis un citoyen membre de la CEDEAO, comme un Ivoirien bu ñëwee Sénégal, citoyen CEDEAO la, comme le Togolais, comme moi le Sénégalais au Togo. Donc Guy Marius Sagna aussi amul lu ñu tuddee interdiction, amul accès lu ñu tuddee restreint, parce que dañu ne la libre circulation des biens, des personnes et des citoyens de la CEDEAO. Libre circulation dafa am sens, dafa am des fois même dañu naan libre échange, libre circulation des marchandises. Ba tam tey lu yeneen réew yi di fay ci terme taxe communautaire, ñun Sénégal bu dee pays membre CEDEAO, ñun duñ ko fay, comme Côte d'Ivoire. Donc loolu parce que dafa am lu ñu sekk. Donc loolu soo demee Togo, Guy Marius Sagna dem fële nga xamante moom mooy le parlement de la CEDEAO, ñu gis ne situation politique bu Togo bokk na ci situation yu gën a critique, yu gën a alarmante comparé lu fi amoon Sénégal. Mais un député, son rôle, c'est de dénoncer li nga xamante moom mooy les dérives du pouvoir. Les dérives du pouvoir bokk na ci moom mi nga xamante ni moom mooy Gnassingbé. Loolu lu muy def foofu noonu mooy li ñu mënoon gis, li ñu gisoon jamono. Xam nga moom lu ci gën a yéeme mooy président boobu dañuy li ñu tuddee la communauté internationale, les ñiy défendre les droits de l'homme, dañu koy wax wax wax, condamné lu fay def, même moom yoonam nekku ci. Day jàpp ay journal mu jàpp leen tëj, jël ay homme politique mu jàpp leen tëj leen, ñuy bombarder ay këru ñoo xamante ni ñoom ay opposants lañ. Mais aussi ci prison yi da ngay jàpp ay nit yóbbu ko prison, ñuy gis ay nit ñooñu, ñenn ñi dañuy dee ci prison yi. Ñu découvrir ay nit ñoo xamante c'est des gens qu'on arrête, qu'on emprisonne, mais plus tard on dañuy découvrir ñoom seeni corps. Mais loolu sëñ bi bu amee ci réew, mais amul lu gën a jekk ñu wax ci. Yow xam nga am na jamono boo xamante ni Sénégal soxla woon na wallu, parce que am na ñoo xam ne bu ñu nekkee ci réew mi, soo waxee ñu jàppale tëj. Mais boo nekkee ci bitim réew boobu mën nga wax situation sénégalaise bi ñu dégg la, et pare yow duñ la mënal dara. Guy Marius Sagna bu ñëwee tey, bu ñëwee situation boobu mu exposé ko, inventé wul, il n'invente rien, rien de nouveau sous le soleil togolais. Li mu fay wax rek mooy seen régime bii lu muy def, c'est tout sauf de la démocratie. C'est la limite, c'est un peu la dictature. Mooy que ne yéen a ngi ci réew mi waaye amoo leen ci kàddu boo leen moytuwul. Mooy que ne seen réew bi, kii papam moo jiite woon réew mi, doomam moo ko jiite, solo boo leen seetaanee mu jox ko doomam wala xaritam. Mais loolu bu ñu ko naree xeex, loolu kay moom, man mii je suis un panafricain, je dois être un panafricaniste, je dois défendre les citoyens africains et dénoncer l'injustice. Et loolu je dis bien, li ma wax sànq rek mooy bu ñi ko invité, soo amaatee invitation ku mel nii wala ku mu mën di doon, la sécurité de cette personne t'incombe. Yow yaa war a def les mesures, yow toutes les mesures nécessaires pour que mu am sécurité, parce que li muy wax foofu neexul état bi, neexul pouvoir bi. Donc bu dee neexul pouvoir bi, da ngay jël précaution. Léegi nag bu fekkee mënoo assurer sécurité jàmbur, nga bàyyi jàmbur mu bañ a ñëw sa réew. Parce que aussi compromettre la sécurité de quelqu'un aussi, parce que dafa bëgg, parce que bu ñëwee day attaque kuy jug yi moom du ñëwee du la raay, day ñu wax ak yow loo xamante ni boo taxaw taxaw nii loolu lay wax. Te gëm naa ne bu ñu gisee Sénégal, bu gisee nguuru Diomaye bi def lu jaaduwul, noonu la koy waxee. Donc loolu je dis bien aussi man J'ai besoin d'avoir des centaines de Guy Marius Sagna dans chaque pays d'Afrique, parce que ce pays, cette Afrique-là dafa war a changer.
Te ñooñu kenn leen attaqué.
C'est pas pour rien mu ne on a du plan de pauvreté, mais c'est un plan d'appauvrissement. Président Côte d'Ivoire daf ci mer, ñeneen mer ci, parce que appauvrissement bu ñu la ko waxee mooy yéen a ñu ndóolal, du ndóol, mais yéen a ñu ndóolal. Léegi ndóol boobu noonu tey kan moo ci responsable? Mais ñu jiite Afrique la, sëñ bi, ñoo xamante ne bu ñu engagé seeni réew, bu ñu signé ay contrat, ñu jël lu gën a bon jox ko Afrique.
Lu gën a baax jox ko tubaab bi, mu ñëw di dénoncer loolu. Léegi képp koy def du la neex. Léegi nag yow, comme ni ko saa waxee, ñooñu danoo am seeni pexe. Mooy bu ñu lay dóor wala bu ñu la bëggee dóor, du ñoom ñoo lay dóor directement, dañuy ut seeni nit ñu dóoral la, ay milices ñoo xamante ni dañuy jóge fële, nga préparer say rendez-vous, ñu ñëw jël seeni armes, ñëw tasaare salle bi, wala ñu sànni ko sa kaan yi. Des fois dañuy sànni grenade lacrymogène, doo xam kan la. Donc je dis bien, man damay saluer déplacement Guy Marius Sagna bi. Li may déplorer rek mooy manque de sécurité bi nga xamante ni moom moo fa am, ak geste bi nga xamante ni mooy geste de barbarie bi nga xamante ni moo fa am te waru fa am. Réew dafay am démocratie, sëñ bi, dégg nga, maanaam nit ñi dañuy am droit wax te dañuy wax. Loolu jeex na. Voilà.
Leer na, Bamba.
Waaw, man li ma ci wax rek mooy li ci wax.